Nabou Zaïs Back ci biir émission bi di 100% people, di am mbégte ak contentement comme ni ma ko tàmm di waxee saay su ne, di leen dalal seen biir site yi di VIP people ak VIPinfo.net. Ñu fas yéene ñëw rek saay su ne, comme ni ma leen koy waxee rek, jagleel leen tout ce qui est information people ak fait divers yi gën a fës ci biir internet bi. Ñu tàmbalee ko nag li nga xam ne tiis la ak naqar ci ki nga xam ne moom la dal, waaye tamit mbégteeg bànneex la ci beneen camp bi. Mu nekk coowalu Diop Iseg ak jabaram joojee di madame Diop. Moom it jamono ji nag ñu ngi daal di jur polémique ci mim réew, gannaaw bi nga xamee ne nag Diop Iseg jàppoon nañ ko fi ci li nga xam ne umpul kenn, jarul sax ma ciy jaaraat ndax yaakaar naa ne ñëpp xamoon nañu lan moo waraloon ñu téewoon ko. Ci la jabaram ji nag daal di profito di Aïssatou Seydi daal di ko nag moom it porte plainte. Lu waral mu porte ko plainte? Ndax këram googee nga xam ne moom la jëndoon foofee ci Sacré Cœur la bëgg mu daal di koy jox, mu daal di ko nangu, wane ne daal alalam la, du alalu Diop Iseg. Gannaaw nag coow kër googu am Diop indil Aïssatou Seydi, ñuy continuer nag jamono jële woowoon nañ ki nga xam ne moom moo di Diop Iseg ba daal di jox li nga xam ne moo di toor Diop Iseg, jox dëgg gi Aïssatou Seydi ci kër googee. Waaye nag dëgg gi daal dina ëlbatiku. Lu ko waral nag mooy ay preuve yu bees tàq moo mujj daal di feeñ, ndax ki nga xam ne moom moo di Aïssatou Seydi dafa daal di bàyyi ba jëkkëram nekk foofee ca prison ba ci naqar, mu daal di profité falsifié kër googu nga xam ne Diop Iseg bi mu koy jënd ci ay chèque personnel am la ko jëndee woon. Moom nag ci la falsifié, daal di xotti chèque yooyu, falsifié yeneen chèque yoo xam ne moom Aïssatou Seydi moom moo ko daal di signé, wane ne daal kër gi moom ci comptam la doon jaar, xaalis bi moom moo ko fayal boppam, Diop Iseg moomu ko. Malheureusement pour elle, preuve yooyu daal dinañu feeñ. Foofee nag ci lañ koy daal di arrêté. Gannaaw bi ñu ko arrêté nag, kooku nga xam ne moo nekk l'ex directrice générale de l'ISEC, moom it a été déféré au parquet suite à son arrestation par la section de recherche ce lundi. Moom daal jamono ji mu ngi ci guddi gu bësagagul. Yaakaar naa ne nag xëy na bugg ci woon lii, ndax yaakaar naa bu xalaatoon lii dès le début du ci dugg, ay avocat it duñ ci dugg, waaye tamit lii la Yàlla def. Buñ jógee ci loolu, dañuy daal di ñëwaat ci beneen actualité people du net. Kan la ñuy dem nag? Dañuy daal di dem nag ci ki nga xam ne moom moo di Chabi, ñu gën ko xam ci série boobee di Pod et Marichou. Waaye tamit yemu ca, mu daal di marqué empreinte am bu baax a baax a baax ci série Secret de famille. Chabi nag la ñuy daal di gisaat ci beneen facette, gannaaw bi nga xamee ne nag épisode Pod Marichou yu mujj yépp da doon kolu, même ci biir li nga xam ne moo di Secret de famille bi mu ngi doon kolu, waaye dañ ko gis mu daal di teg col bi ak fulaar bi yépp, ñëwaat ci li nga xam ne moo di greffage bi, maanaam génn ci yiw bi, ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di mode bi. Mu nekk nag loo xam ne jamono jii doy na waax ba fu doy waar yam, ndax fan sami ñii kontaan nañu ci lool ci li nga xam ne ñëwaat na daal di gën a fashion. Ñeneen ñi nag li nga xam ne génnaat na ci ñëw ci beneen look bi neexu leen. Yéen tamit dama leen di bàyyi rek ngeen joxe seen avis, ndax nee naa la people yi suñuy people la, ñun ñoo leen di suivre, waaye tamit ñun ñoo leen di bégge. Buñ jógee ci loolu ba tey, dañuy daal di dese ngi ci li nga xam ne nag moom moo di actualité people du net. Ci kan la ñuy demaat? Ci kenn ku dul ki nga xam ne moom moo di Samba Sy alias Kouthia. Moom nag jamono ji mu daal di def buzz du net. Lu ko waral? Gannaaw nag ba suñu naataango yooyu daal di ko jël interview, mu ciy wax, ñu wax ko nag ci problème yi nga xam ne à chaque fois daf koy faral di am ak ñi muy liggéeyal, ñi nga xam ne moom moo leen di indi ci boo foofee ci biir TFM. Bu ñu paree du ñu am mujj bu rafet, soit dañuy jote, soit ñu am yeneen problème, bala ñoo ñu quitté ci moom daal di dem, baa ñu quitté télé ba sax dem seen yoon. Moom nag daal dina ko leeral. Moom nee na moom problème avec certains animateurs que j'ai propulsé. Moom nag nee na li nga xam ne moom moo di problème am du lenn, xëy na ñooñu ñooy gaaw a beddee ko, gaaw a gis seen bopp, ndax moom xolam bu rafet moo koy tooñ à chaque fois. Ndax nee na ku la fekk ci mbedd daal di la jël yóbbu la ci télé bu gën a mag di la liggéeyloo, kooku bañu la, kooku it soxorul, ndax bu soxoroon fa mu la fekk fa la lay bàyyi ngay évoluer, mais defu ko, daf lay daal di jàppale yóbbu la ci télé bi. Soit nga ñëw nekk fa animatrice ou alors nga ñëw bokk ak moom di jouer li nga xam ne moom moo di Kouthia Show. Mais à chaque fois rek lu metti moo ko ci fekk, xol bu naqari, pas de ngërëm ni rien du tout. Kouthia moo daal di xamle li ni mel.
Buñ jógee ci loolu nag, dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne moo di actualité people ak fait divers la en même temps. Ci kan la nag? Ci ba tey suñuy star, ndax moom nag, waaw, quoi qu'on puisse dire, star la, ndaanaan la ci li muy def. Kan la? Kenn rek, borom rang muy gaaw. Kan mooy rang muy gaaw? 10 000 problème. Jamono ji nag rang muy prison, waaye tamit rang muy génnaat avec 3 mois de sursis, waaye tamit rang muy am naqar. Lu waral loolu? Ndax nag ni démb ci guddi la daal di ñàkk ki nga xam ne moom moo di waajuram, gannaaw ba nga xamee ne mu ngi muy woon foofee ca prison ba. Tey nag lañ ko daal di jugé, gannaaw bi mu accepté nangu lépp li nga xam ne rek moom lañ ko jàppee, mu daal di ko teg ci kawam. Gannaaw nag ba mu ci booleeg ay jooy ak ay regret yu méttee méttee métti, daal dinañ ko tëj ci 3 mois avec sursis. Waaye tamit tey jii daal dina retrouver liberté am, gannaaw bi nga xamee ne yaayam joojee faatu na nége nii démb te fekkeewul deewam, ndax mu ngi woon ca prison ba. Di ko wax rek toutes nos condoléances, toute l'équipe de VIP people.net ñu ngi koy daal di jaale, di ko wax du courage, àdduna nii la, demal maa ngi ñëw la. Waaye tamit di ko wax ne rek muy daal di moytandiku lépp loo xam ne rek dina ko yóbbuwaat foofee ca ndigu siin. Buñ jigee ci loolu nag, ba tey ci actualité people du net, dañuy daal di ñëw nag suñuy acteurs yi. Waaw, gannaaw nag kenn ci ñoom moo daal di génn clash label bu mag boobee nga xam ne foofu la nekk di Even Prod, gannaaw bi nga xamee ne nag jamono ji yu yorel nañ leen seeni salaire boobu ba léegi fay ñu leen ko. Ndax ku xam Assane Lo nag xam ne fësoon na lool ci li nga xam ne moom moo di série Mœurs, waaye tamit série bi nga xam ne sénégalais yi bëggoon nañ ko lool lool lool, muy Idole. Moom it daal dina ci marqué empreinte am, gannaaw bi nga xamee nag moom it ci théâtre sénégalais miinoon nañ ko ci lool. Assane Lo de la série Idole étale ses griffes depuis plus d'un an. Une cinquantaine d'acteurs, dont moi, n'ont pas été payés par Evenprod. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji nag war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax acteurs yi ñoom ñooy suñuy source bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu daal di divertir, waaye tamit ñooy bégal doomu aadama yi, di bégal sénégalais yi, di joxe corps et âme pour li nga xam ne moom moo di série yi réussir, waaye tamit pour seen fans yi daal di bëgg. Kon ñooñu ñu ñu war a jàppale lañu, ñooñu ñu ñu war a dimbale lañu. Waaye lu toll nii label bu mag boobee di Even Prod, label bi nga xam ne jamono ji moo produire série boobu ñu naan Infidèle, muy def buzz du net, yoreel na ay acteurs am salaire plus d'un an fayu leen. Mu nekk nag loo xam ne mu ngi daal di jur njàqare ci mim réew. Buñ jógee ci loolu, ba tey ci actualité fait divers, mu nekk tiis ak naqar boo xam ne ñun sénégalais yi, waaye tamit ñun jeunesse bi la daal di dal, ndax xolu yëpp metti nañu, xolu yëpp am nañu tiit ak njàqare ci li nga xam ne moom moo di kaawu Diary Sow. Diary Sow nag jamono ji ñu ngi wéyal enquête bi, waaye tamit foofee nga xam ne moom moo di Carrefour Malicounda, nga xam ne foofu la cosaanoo, foofu la dëkk, fa la bàyyeekoo. Waa këram nag ñu ngi ci tiis ak naqar, ci métit gu méttee métti métti, ndax Diary Sow nag, di leen fàttali, moom moo di meilleur élève du Sénégal. Le 3 janvier bi passé la fi bàyyeeku woon, demoon Europe, mu daal di def li nga xam ne un an ci li nga xam ne moo di 2021 bi, mu demoon jàngi ji, amoon bourse d'études, état bi yóbbu woon ko mu dem jàngi, yeggali ay études am. Moom it disparition wam jamono ji ba léegi ñu ngi woyal di def ay enquête. Tey nag jot nañu am tuuti rek ci source yi, gannaaw bi nga xamee ne néeg boobu la nekkoon, fa la daal di dëkkoon. Bi ñu demee nag di ko def analyse, gis nañu li nga xam ne moom moo di ay maquillage am, maanaam boîte effet yi nekk fa woon, daal dina disparaître, waaye tamit quelque ci ay yérem tamit disparaître na. Jamono ji nag li jaaxal nit ñi mooy que ni ba xam ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di kidnappé ñoo def loolu pour ñu bañ a am soupçon, wala moom ci boppam moo daal di disparaître, te yaakaaruñ ne nit dina jékki-jékki rek disparaître noonu daal di dem yoonam. Mu nekk nag loo xam ne tiis la ak naqar boo xam ne Sénégalais yépp am nañ ko, rawatina nag diwaan boobee di France. Ba tey ci li nga xam ne moom moo di fait divers yi, dañuy daal di ñëw nag ci couvre-feu bi nga xam ne depuis bi ñu suñu président Macky Sall daal di tëddalee ba léegi, jeunesse bi nanguwuñu ko benn yoon. Lu dul la heure bu ñu xëyee rek, chaque guddi ñu ngi faral di def ay manifestation, di lakk pneu, di toj, di yàq, di wane daal seeni naqar ci ak li nga Xam ne moom moo di couvre-feu bi. Waaye nag bu ñu daal di defee bilan depuis mercredi passé ba tey ci mardi ji, nee nañu violation couvre-feu à Dakar et à Thiès, plus de 400 personnes arrêtées, une centaine déférées. Loolu nag yaakaar naa ne dara jaru ko. Bëgg sa réew, yaakaar naa ne du nii nga koy wanee. Bëgg sa réew du nii la ñuy manifesté woo. Di woote waat rek suñu mbokk jeunesse bi, sama mbokk ndaw ñi, nañu ñëwaat, nañu gën a conscientiser seeni bopp, xam ne dëgg la mer ñaxtu nag kenn bañu ko, waaye ñu bàyyi violence ak yàq bi, te xam ne li ñuy yàq ñun ñii baadoole yi, ñun ñoo ciy daal di am lu ñu metti, wala tamit liy tooy ci ñun lay daal di jóge. Ndax 100 personnes déférées indil nañu nag li nga xam ne moo di problème seeni waajur, ndax tamit dinañ am tiis ak naqar. Déjà corona bi rek coono la, ñu indil tegaat beneen coono seeni waajur, doy na waar. Buñ jógee ci loolu, dañ koy daal di tëjewaat ak beneen actualité people, waaye bii nag naqar la. Lu waral ma ne naqar la, ki nga xam ne moo di people bi ñuy waaj a wax dafa daal di feebar ba sonn, ci koo xam ne nag daal na bëggal ñun ñi nga xam ne nag ay tuut tànk la ñu woon jamonoom, waaye suñu yaay yeeg suñu maam yi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne doon na leen bégal. Kooku kan la? Du kenn ku dul le chanteur El Hadji Faye, moom mi nga xam ne moom moo woy Samina. Moom it mooy borom Samina. Woy boobu yaakaar naa ne kenn fàttewu ko. Ñun ñii la ñuy tuuti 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 ñu ngi koy fàttaliku. Moom nag moom moo daal di feebar, ñu ne gravement malade et sur le point d'être expulsé de son domicile. Mu nekk lu metti. Déjà rek feebar dafa metti ci koo xam ne ndaanaan la woon ci mim réew. Dem nag ba amatul doole, ba këram googe nga xam ne fa la dëkk ak njabootam di ci suturlu as tuuti, ñu bëgg ko fa génnee. Am metti na ba fu metti mu nekk tiis ak naqar goo xam ne moom la daal di boole. Moom moomu daal dina mer nag ba futt. Moom nee na comme dañ koo seetaan, li nga xam ne moo di mbokk musicien mi di sénégalais, di ñëpp ñoo xam ne rek xamoon nañ ko wala sekkoon nag moom teraanga, ñu ngi koy seetaan. Bés bu deewee rek bu ko kenn jooy, waaye tamit bu ko kenn rendre hommage, ndax ci ba muy dund jamono ji la ko soxla. Te yaakaar na ne nag nit boo koy jàppale wala nga koy dimbali, danga ko koy defal ci ba muy dund. Mu nekk nag loo xam ne metti na ba fa metti yam. Ñu koy wax rek di ko ñaanal suñu papa jooju, di ko wax bon rétablissement. Àdduna nii la, yal na Yàlla fëgg boppam, waaye tamit yal na ko ñi nga xam ne ñoom la yaakaar tàllal leen loxoom, jàppale ko ba mu jógaat, waaye tamit ba mu mën a toogaat ci biir ay njabootam. Voilà, c'était votre émission 100% people. Doon am mbégte ak contentement, comme ni ma ko tàmm di waxee saa su ne, di leen dalal ci seen biir site yi di VIP People ak VIPinfo.net, di leen jox dig daje ëllëg ci seen troisième numéro de la semaine. Merci beaucoup, à la prochaine, bye.